Mbokk MPROD, tey Serigne Mbaye Sène dana def révélation ci li nga xamante ni xewoon na ca Ziguinchor. Gis ngeen àtte ba na mu demee. Mu ne ma kaay ma leeral la ki nekk président Sénégal 2024. Mbokk yi, jëmm ji borom xam-xam la, borom baatin la. Élection yi amoon Gambie, dem na Gambie ba ñenn ca état ba sax ci kilifa yi doon ko tëkku ngir jàpp ne dafa am fu mu faree. Mu ne ma xam-xam duma ko nëbbu. Tey danañu leeral ba tey làmb ji nga xamante ni war naa am ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo, ndax làmb ji day am wala bu amee kan mooy daan. Mbokk yi, jëmm ju bëri baatin la, jëmm la ju mystique. Am na ñu ne Sëñ Mbaye Sène li muy def ay jinne ñoo koy def loo. Dinaa ko laaj ndax dafa yori jinne, mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëñ Mbaye Sène, borom kurus gi.
Billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda abada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawil nawalil wali, wa jaal kalaami rasidan wa mursida wa fikratihi nawil wa qalbi arsida. Salaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan fii ci MPROD TV, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Alaaji dégg, tey dafa am nu ma dikkee, xam naa ni mooy li may faral di wax rek, ñi ma yàgg a xam léeg-léeg yenn xar kanam yi buñ ko gisee ci man dina leen jaaxal. Loolu nag dafa am lu ko waral, ndax ñëwoon naa fi yàggul dara, leeral ñu baree bari, waxoon leen gone yi nga xam ni dañuy mbubboo ab sëriñ. Ma wax la ne la ab sëriñ dafa am, ab sëriñ am, comme ni ko gars yi di waxee, sëriñ liñ ci xam mooy witt màcc. Waaw, léegi nag ab këriñ dafa am. Këriñ nag boyal rek ni lañ ci xam, moo xam da ngay ataaya wala da ngay togg. Sëriñ dëgg nag dafa am. Mooy li may faral di wax, ma ni sëriñ dëgg mooy koo xam ni saa boo ko xoolee sa xel dafay dellu ci Yàlla buur bi subhaanahu wa taala. Léegi nag alaaji dégg, ñun sunu jëmm yi danoo nekkoon ñoo xamante ni waaju ñu woon sax ngir génn ci ay internet. Yaa ngi dégg bu baax, waaye danoo dem ba gis lu ñuy jaaxal ba noppi, li ñuy dégg ci ay kalaame dafay bari. Tey nag ma wax la ne la na ñëw ñu yeggali suñu waxtaan, ndax ñu bare bari dañ may woo. Xëy na nag jot gi mayuñu ko, ndax ñun amuñu jot gu ñuy génne ci ay écran di wax, amuñu jot goo xam ne it fu waay tourné daf ñuy gis, ndax gis ñu dina naqare nanoo gis, naqare nanoo jot. Waaye nag Yàlla suturaal nañu ba képp koo xamante ni suñu bët yi tegante nan sa aajo dana faju, képp koo xam ne it sa aajo dugg na ci sunu nopp it dana faju. Kon alaa kulli xaal, li tax ñu dëgg-dëgg ñi génn mooy tappalekat yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, te loolu bëgg naa ci leeral lu bari insha Allah.
Sëñ Mbaye Sène, dërëm yi, xam nga dërëm dafa am lu ci xale yi foog. Jàpp nañ ne dërëm jënd rek la mën a def ak jaay. Nga ne man bu ma tiimee dërëm yi, li ma la mën a wax ci sa àdduna kenn xam lu mu mën a toll. Sëñ Mbaye Sène, xeetu seet yi ngay seet bëri na.
Alaaji dégg, xam naa ni seede Yàlla bëri na ci ñoo xam ni dañ naan Serigne Mbaye Sène kenn xamul nu muy gisee. Waaye dama laa bëgg a leeral ci seet. Bëri na ci ñoo xam ne dañ ciy wax te xamuñu ci dara. Sëriñ si may gis ci télé yi ñu baree bari ñuy wax ci seet, wallahi alazim, bu dee ñu ko mën ñett la, wala bu dee ñett it ñaar ña dañ ciy góorgóorlu. Bi ma dalee seetaan internet ba léegi, li may wax nii, képp koo xam ne wedd nga li may wax nga génne tontu ma, ku mu mën a doon nag. Bi ma dalee seetaan internet ba nii may waxee ak yow, benn nit laa mës a gis mu wax ci seet, te lam ca jotoon a wax dama ni kii jàmbaar la, waaye dëggaatuma mu wax ci dara. Waaw, jarul may tudd turam. Dafa am loo xam ne dañ koy wax al istiqaar, am loo xam ni al istiqaar rawhaniya. Keroog dama koo génnee, ma génne dërëm yi, génne bopp tan bi, di leeral ni di leeral ni ñu koy defee. Man leen bu dee istiqaar rawhaniya dafa nekk loo xam ni ci dërëm yi lañ koy def ak ci bopp tan yi. Gisaat naa sëriñ su bari génn di ko wax. Am na ci ñoo xam ne bi ma xëyee keroog bëri na sëriñ soo xam ne ñu ngi may woo téléphone, waaye nag xaaral ma leeral la geneen goo xam ni lu kenn mësta xam la. Istiqaar rawhaniya mi lii man sëñ Mbaye maa la ko wax. Nit ku ci nekk ak nun ko koy seetalee. Dërëm yi nag mooy dëggi-dëggi nday rawxaaniya gi. Dërëm gi mooy seen ndey, moo nekk ni mooy seen maam. Waaye bu fekkee doom ya mooy ki nga xamante ni dafa nekk mooy tabixam nekk naari yu ci sondal yi nga koy xoolalee. Koo xam ni tabixam safara la, ci sondal yi nga koy xoolalee. Koo xam ni tabixam turaabi yu la, ci suuf sii nga koy xoolalee. Koo xam ni tabixam turaabi yu la, ci suuf sii nga koy xoolalee. Koo xam ni maa iyu la.
Misaal Sonko ci lii nga ko daan gis, parce que dégg naa Sonko
tam wax lu baree bari, te loolu danaa ci gën a leeral. Koo xam ne tabixam maa iyu la muy ndox, kooku ci ndox nga koy xoolee. Léeg-léeg nga dem gis ab sëriñ tiim ndox di la ci xoolal di la wax, te doo li muy wax doo ko mën a dindi. Kooku xëy na mën naa gëstu loolu ba xam ko, waaye man li ma xam laay wax. Koo xam ne tabixam maa iyu la, da nga koy mën a xoolal ci loolu. Koo xam ne hawaa iyu la nag, kooku da nga koy seetal ci lu runge loo xam ne ñu bëri xam na ko. Laaj ma mooy lan? Mooy suufu xorondom. Koo xam ni tabixam ngelaw la, si suufu xorondom rek nga ko mën a gisee, mënoo koo gis ci leneen lu dul suufu xorondom. Yaa ngi dégg bu baax. Léegi nag ñeenti seet yi ma la wax moo am ci seetu rawxaane gi, moo xam turaabi yu la, wala naari yu la, wala hawaa yu la, wala maa yu la. Bu dee koo xam ne naari yu la, sondel yi nga koy seetalee. Alaa kulli xaal, ku mu mën a doon da nga koy gis. Bu dee koo xam ne it suuf la, moom boo ko xoolee ci suuf si da nga koy gis. Bu dee koo xam ne ndox la, boo ko xoolee ci ndox gi insha Allahu taala da nga koy gis. Bi ci gën a jafe nag mooy koo xam ni dafa nekk tabixam ngelaw la.
Kooku ñu bare bari da ngay dem ñu naan waaw sëñ bi ne la fanaanoo naa li saxaar mënu ma koo gis, da koo jàngut. Waaye nit ko loo jàng du la jaaxal. Bu dee koo xam ne tabaxam ngelaw la, wallahi lazim sëriñ bu ñëw fii ma jàngal la ko, jox la ne la suufu xorondoom ngay indi, ma wax la la nga cay wax, koo bëgg a gis ci seet di nga ko gis insha Allah, ku mën a doon nag.
Sëñ Mbaye Sène, xeetu gàllaaj dafa doy waar. Nga ne ma man nit mës sa sangoo sama garab ci yaramam, nit di la liggéey di la jàpp, donte bayre bi may liggéey sax dama cay def tooke joo xamante ni ku ko laal kenn du mën a yàq sa àdduna. Jamono ji yàqante dafa xew.
Wax naa leen ko, ma ne leen saabu yi ma fi génnoon di ko wax, ne leen juróom-ñaari fan nga koy sangoo, ñàmpe ñax nga koy booleel. Fii may waxee yow sëriñ see koy jënd di ko jaayat, waaye sëriñ bu génn di ko wane ci internet bi dama lay plainte. Loolu moom wax naa ci ba pare, doo ci ma waxaat, dama leen di tooñaale ndax daa bëri ñu sant Ngom ak Diouf samay kallan. Waaye ala kulli xalin saabu yooyu dama leen wax, ma ne leen mbooleem ku koy jëfandikoo lu mu fekk sa yaram dina ko dindi. Loolu moom wax naa leen ko, tey ñu ko jot a jëfandikoo ñëpp woo nañu di ñu sant. Yàlla dafa dogal ni sunu liggéey bi chaque jour ma wax ko, ma ne leen ñun ak médecins yi ñoo yam. Ku ci amul sutura na nga jàpp ne la ngay def mënoo ko maîtriser woo. Xam ku mu mën a doon dafay indi aajo, waaye su boobaa nag li cay am solo mooy yow nga xam kii indi aajo, man fan laay mën a jaar ba aajoom faju. Loolu nag dafa jafe léegi, te loolu mën naa wax ni amatut. Léegi sutura googu nga xam ni moom lañ war a am comme ni ko médecin yi amee. Léeg-léeg nga gis ku feebar dem ci hôpital yi, médecin yi duñ ko ñemee wax jàngoroom, waaye dañuy woo ki mu àndal ne ko nangam ak sangam ko dal, ndax su boobaa ñoom am nañ suturaay di ko ko wax. Léegi nag ñun nag dañoo toll foofu, waaye su ma la doon génnal ñi nga xam ne jot na noo jëflante ak ñoom ci saabu yi, da nga naan ma sëñ Mbaye Sène déedéet. Gis nga ñàkk kaaraange, dama yàgg a wax ndaw ñi nan wuti kaaraange. Ñàkk kaaraange ci yi muy xiirtal nit ñi dafa bari. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne dañ naan la jóge na ca kaw étage daanu dee, mais kooku dégg est-ce que loolu coobareem la? Léeg-léeg nga gis koo xam ne dañ naan la dafa xool nit ki rek di wax moom jam ko paaka mu dee, est-ce que moom mi ko def coobareem la? Mais loolu ñàkk kaaraange la. Loolu nag moo lay xiirtal ci nga def loo xamante ni soo demee ba toog du mat ñaari waxtu nga commencé rëccu la nga doon def. Na nit ñi wuti kaaraange, ndax ñàkk kaaraange moo lay jural ci ñu lay xiirtal nga def loo bëgg ta def. Ñàkk kaaraange moo lay jural ci lu nit jël dal bu dalee sa kaw rek mën laa gaañ. Kon ndaw ñi ak ku mën a doon nan wuti kaaraange. Kaaraange lu am solo loolu nag dama ciy defar ay mbir yu yéeme yoo xamante ni képp ku ma ko jox boo ko jëfandikoo, wallahi alazim bu la neexee demal ci penc mi, téeméeri nit bu la dee diir kenn du la jam incha Allah. Téeméeri nit bu la dee diir kenn du la jam. Loolu nag mbir la moo xam ni mbiru mag ñi la, ñu bàyyi ko fi, Yàlla dogal mu nekk ci sunuy loxo, amuñu ci benn soxorte. Bépp sëriñ bu ko bëggoo sàkk comme ni ñu koy waxee ci xam-xam yu ñu fi mës a des, lenn laa dul jàngaleeti muy al istiqaar rawhaaniya, dootuma ko jàngaleeti. Waaye kaaraange googu képp koo xamante ni da ngaa bëgg a sàkku ci xam-xam, boo ñëwee ñu jox la ko nga ngeen dimbali nit ñi incha Allah.
Mais Sëñ Mbaye Sène, dama bëgg dugg ak yow ci point bu sensible, mooy rab. Rab dafa am ñoo xamante ni nangu ñoo jël engagement ne dañ koy faj ba mu wér ci doomu aadama bi. Nga ne ma man rab nu mu jàppee nit ak fu mu ko jàppee, moo xam rab dafa langaamu ci mbagg yi, moo xam sax rab dafa jafandu ci bët di wàcc, wala rab dafa dalee ca baaraamu sànq lañ ba di yéeg, bu ñëwee ma sempi ko comme dëkk wala ma tàggatal ko rabam ba mu koy jariñ. Problème mu rab ak nit ñi.
Dama laa wax ma ni ñi ci gën a doy waar le te duñ ko bàyyi xel, rawatina ak ñuy tukki. Waxoon naa la ko fi, mani la dañuy dem ci aéroport yi di fa gis ñu nekk. Jinne yaa ngi fa, rawaxaan yaa ngi fa, xudaan yaa ngi fa, ñëpp a ngi fa. Ñuy dugg ci avion yi di ko bokk ak ñoom. Ñuy tukki danoo sonn, nañ jug ci seen bopp. Te mboolem ku ñu xam koo xam ni leer na leen li muy wax lu wér la, xam-xam la, nañ dem te seetu seen mbir te xool nañ leen mën a def ba dimbali seen bopp. Dégg dajee bari ñoo xamante ni da ngay nekk Sénégal gi di am teraanga, boo jëlee avion dem France ñu di tekki na, wallahi lazim doo mën a dajale 100 euros.
Nga yàqule fa.
Doo 100 euros doo ko mën a dajale. Wala loolu liggéey dafa yem ci dépense Sénégal wala nga mu yem foofu. Léeg-léeg nga gis koo xam ne sax dana naan la man dey bi ma demee ci castorat yi di wut kayit, lin ma multu kenn xamul nu mu toll. Multu mooy alamaan yooyu ñu lay def. Kon léegi te yooyu dama ci am ay histoire yu bëree bëri yoo xam ne ay nit dama leen cee dimbali te Yàlla tax. Léegi nag li ma leen di ñaan mooy képp koo xam ne yaa ngi bitim réew, ngala bul déglu ni man daje na ak saay-saay bii wala daje na ak ay saay-saay, déedéet. Na nga waslu àq, dimbali sa bopp. Mboolem koo xool mu mun laa dimbali, mu dimbali te Yàlla tax. Rab dafay xiirtal ci nit muy fooy bokk boppam, moo xam góor la wala jigéen. Léeg-léeg nga gis góor goo xam ne mën naa am ñeenti jabar, waaye day bàyyi ba dugg ca duusoo di fooy boppam. Loolu rab daf koy def. Rab dafay xiirtal ci nit mboolem lu mu dugg mu yàqu. Dafay xiirtal ci nit bu du amee relation, maa xam dafa bëgg a am jëkkër, muy góor boo xam ni dafa bëgg a am soxna, dafa yàq diggante ya. Kon rab nag lépp loo xam ni maanaam ñaawteef la gu muy def ci nit ki, boo ñëwee sëñ Mbaye Sène dina la ko dindil ci 11 fan wala 7 fan.
Mais sëñ Mbaye Sène, ban solution nga am ci ambassade yi, dàqaate gi ñuy dàqaate? Léegi da ngay defar seen dossier ba mu baax, dossier yi dëgër, liñ la laaj lépp nga joxe ko, yóbbu relevé, yóbbu li nga xamante mooy attestation, yóbbu lépp ak ñu rejeté la. Dégg naa biir ambassade foqat dafa am, nga ne ma man nag poqet gi ma yor Nit du ko am dem déposer fenn ñu rejeté la.
Dégg xam nga li may wax rek mooy nit ñi da cee am ñoo xam ne suñ borom moo leen ko bindee, dañoo dëgër bopp. Ndax boo dee wax, wax naa ko ma ni da ngay gis gone gu ndaw toog néegam seetaan téléphone am daal ni waaye sëriñ bi nangam wala sëriñ bi léeg-léeg sax mu commentaire lu doy waar loo xam ne da ngay xam ni kii ndeysaan ci ay risque rek la ne. Dama ni képp koo xam ne da ngay weddi lii may wax, na nga paas nga ñëw fi ma nekk wala nga woo ma téléphone ñu jëflante. Bu dee gisoo li may wax, su boobaa fépp fu ma jaar man na nga fa jaar daal ni kii du waxkatu dëgg. Dama ni la man li may def ci secret këyit, bu la neexee booy dem ambassade, waxuma la sax culotte waaye solal jiitalukaay kase. Bul sol tiset, solal seulement.
Dañ lay may visa.
Wallahi alazim. Loolu ma waaye dégg loolu dootuma ci wax. Dama cee wax, waxati ci, waxati ci, waxati ci ba su boobaa man sax man damay bëgg a sonn. Wax naa la ma ni képp kuy lijjanti kayit mu dëgër, boo ñëwee li ma lay wax soo ko defee insha allahu taala di nga ko am. Kenn rek laa dul ñaanal mooy koo xamante ni danaan waaye sëñ bi man dem naa ambassade bàyyi fa samay kayit. Déedéet, damaa bëgg avant ngaa dem ambassade nga woo ma téléphone, wala bu fekkee kayit yi mu ngi en cours nga woo ma téléphone, man lijjanti ko vite fait incha allah. Loolu suñu borom lim ñu ci may moom dañuy sant Yàlla ndax la in sakartum la azidannakum.
Nga ne ma ñaanal nit ki ci xaalis ni mu ma yombee moo ma gën a yomb sax dem gi may dem Gàmbi. Gàmbi nag dinaa laaj loo fa am parce que Sëñ Mbaye Sène chaque 2 fan 3 fan waa Gàmbi bëgg laa nangu ci Sénégalais yi. Des fois nga dem Gàmbi dugg fa xalwa goo xamante ni kilifa ya nga ko fay duggal, boo génnee Gàmbi dañ naan tekk joxaat leen bopp. Bala ñuy ñëw ci Gàmbi bi, alal alal.
Waaw, xam nga loolu damay wax ma ni ñaari façon seet dafa am. Nga seetal nit ki si jëmmi boppam ak nga seetal nit ki lan mooy sarax bi ko gën a mën a gaaw a jàllale. Leeral naa ko, leerati ko, leerati ko. Xam naa def naa ci ay vidéo Gàmbi mooy yin fa defoon. Kooku ñu mujjee génneel sarax, lim ñu mujjee jox ci limu xaalis ñu koy wane it saraxewaat ko, gis nga ko. Ndax bi ñu ko defalee sarax, benn saraxu nag lañ ko génneel. Bi ñu ko defee yin ci leeral bari na. Ndax la ma leen faral di wax rek, yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ni woon daa umar daa akum bi sadaqaat, na ngeen faj seeni feebar ci sarax, faj leen seeni jàngoro ci sarax. Sarax nag day gis nga istixaar roxaane gii, da nga ciy seetal nit moom ana ban sarax la war a génne. Kii bu nekkee naar yu la moom lan mooy saraxam, kii bu nekkee turaab yu la lan mooy saraxam. Loolu nag nit ku ko xamul, ndax léeg-léeg nit dina sarax loo xam ne moo koy lor, nit dina saraxe loo xam ni moo koy lor. Loolu nag nekk ay xeetu xam-xam yoo xam ni xëy na gëstu nañ ko, jàng ko, suñ borom defal ñu ci fatxu, ñu ciy dimbali nit ñi. Mbooleem koo xamante ni Yàlla suñ borom dogal na ni bëgg nga nga ñëw ñu dimbali la ngir alal, dana la wax xeetu sarax yoo xamante ni yii yow yaa koy defal sa bopp, yaa koy fanaan sa bopp, yaa koy fanaan fanaanoo, boo xëyee defal ko sa bopp. Yii bu fekkee sa ndey dundul, koo bokkal deret mun na la ko defal, moo xam sa mag la, moo xam sa rakk la, moo xam sa rakki papa la, moo xam sa rakki ndey la, moo xam ku mu mën a doon. Loolu nag ay mbir la yoo xam ni li tax ñu koy leeral mooy danoo toll ci jamono ñoo xam ni ñiy wedd danoo bari, ñi nga xam ni it seen xam-xam bariwul ba luñ gis di ci di ko linkaar dafa bari, moo tax ñuy leeral loolu. Waaye ñun sax duñ bëgg di leeral, ndax yàgg naa ko wax ma ni dafa am loo xamante ni jarul di leeral, ndax nit koo xamante ni da nga koy bëgg a convaincre, bu ñëwee ci yow bu jëflante ak yow di nga ko convaincre. Convaincre gi kay mooy ngeen jëflante rek ala kulli haal. Waaye man de maa ngi waat ci alquran ne amul kenn koo xam ne mos naa jëflante ak yow te amoo lu la neex. Xam nga lu tax loolu dégg? Mooy képp ku ma xool ci istixaar gii, su ma xamee ne suñuy mbir du dëppoo, du ma jëflante ak yow. Loolu laay sante suñu borom. Boo yoroon micro di wër ñi xam sëñ Mbaye Sène, dinañ la wax ñu bari, dinañ la wax sëñ Mbaye Sène daf ma dàq ne du ma la ñaanal. Déedéet. Xam nga lu tax loolu?
Wala nit woote nga ne ko coupel, du ma la ñaanal.
Xam nga lu waral loolu? Mooy képp koo xamante ni seet naa ba xam ni suñuy mbir dëppoowul, su ma la ñaanalee doo ci gis dara, wallaahi alazim du ma jëflante ak yow.
Yow kon koo ne da nangu naa laa ñaanal moom, boo ko ñaanalee ajum faj.
Tax kay man maa fi nekk seul sëriñ boo xam ni maa fi njëkk a taxaw ne client bu bëgg nga ñëw ma garanti, ñu ànd police jël kayit de légaliser ko, ma ñaanal la, boo gisul nga téye sa xaalis.
Te ñeme nga ànd ak client police ba pare jël passeport ne.
Def naa ko, du benn du ñaar.
Ne ko da ngay am visa.
Dama ne la, dama lay wax ne la wutal ko la doy, man ma wut témoin, nga teg sa xaalis, teg sa passeport, nga dem. Loolu def naa ko ba tàyyi di. Loolu def naa ko ba tàyyi. Xam nga lii ñuy wax nekkul dañuy bàkku. Ndax kenn nekku fi ku dul Yàlla buur bi subhaanahu wa taala. Sëñ Mbaye Sène du dara. Nit la koo xam ne bu subaa day faatu, ñu gas pax ba mu xóot, dugal ko ci suul ko. Nit la koo xamante ni tey xoolal, Yàlla na yeex 20 at ci kanam. Bu bis boo fi Yàlla jëlee, boo rombee sama bàmmeel, bu ñu lee waxoon kii moo daan faj xaajo yi, nga ni déedéet. Kon Yàllaa fi ne. Waaye suñu borom li mu yor daf koo séddale, jox ko jaamam ñi. Kon bu kenn weddi kenn, bu kenn linqaar kenn, insha allahu taala ku sol sa dàll ba ñëw fii, sa aajo dana faju insha allah.
Nopp ndax yomb na jàpp jigéen mu bëgg ku góor ki, bu ko ku góor ki ne jugal mu jug, bu ko nee tëddal mu tëdd. Noonee nga def ko góor ba ku jigéen ko lu mu ko sant mu def ko, ndax yomb na?
Xam nga dama cee leeraloon sama émission bi ñu fi mujjee def.
Waaw.
Ma ba ci doon leeral lu bari di wax naan jigéen joo xam ni dafa toll ci gis mbaax, ñu baax ma, ñu baal ma ci wax ji, ak góor goo xam ni dafa tëdd ci di nelaw. Leeral naa ci yu bari. Ma ni nees la ñuy def ba jàpp jigéen ak nees la ñuy def ba jàpp góor. Waxoon naa ko. Ma ni góor dafa am foo koy fekk doo ko mën a jàpp. Jigéen dafa am foo koy fekk doo ko mën a jàpp. Tubaab dafa am ay bis yuñ koy jàpp, am ay waxtu yuñ koy jàpp. Est-ce que dégg nga ma bu baax? Yooyu nag du ma ko leeral ndax da cee bëri ñoo xam ni buñ déggee ngay wax rek dañuy profité ci li ngay wax te duñu am xam-xam googu. Waaye lii man maa la ko wax. Jigéen ñi dem ci sëriñ si di nooblu seen jëkkër yi, buñ la joxee lu muy naan wala lu muy lekk, ngala bu fanaanee bëgg ko ko jox. Lu wér laa lay wax nii de. Bëri na ñu tëdd ABC dal leen te looloo leen ko teg. Bëri na ñoo xam ni dañ naan la man damaa tawat goo xam ni damay dem hôpital bi, scanner scanner def naa ko, gisuñ dara. Noob yooyu leen ko def. Nañ ko moytandiku bu baax. Man nag noob gi may def du jar sax ma lay jox ngay jox sa jëkkëram, déedéet. Da nga may wax turam, turu ndeyam, at bi mu judd, boo xamee bis bi wax ma ko. Dama koy nopp insha Allahu taala ci 72 heures. Waxuma la ay 24 heures, loolu moom tappalekat yee koy wax. Nopp bi ci gën a wér, 3 fan lay def, 7 fan, 9 fan, 11 fan, 26 fan. Di man sëñ Mbaye maa la ko wax. Gis nga bis yi ma la ko wax, képp koo xam ne mënul la cee wax lu leer, jàppal ni da lay nax. Waaye nag la jiitu loolu mooy ndogalu suñu borom. Na nit ñi delloo seen bopp ci Yàlla. Mboolem lu la nit ki di sant, di la wax ne la dinaa la ko defal, te jiitalu ci Yàlla, mu jiitalu ci Yàlla, jàppal ne ay tappale la. Lii man sëñ Mbaye maa la ko wax.
Sëñ Mbaye Sène, gis naa ne xorom bokk na ci say liggéey. Foo toog ñu ne sëñ Mbaye Sène xorom ma nga ca wet ji.
Xam nga Maanaam xam-xam yi li tax duma ko bëgg di leeral.
Loo liggéey ci xorom?
Gis nga, kaay ma wax la lu gën a gaaw. Istixaar gii ma doon wax léegi, dama ko nëbboon sànq ba léegi. Waaye istixaar gii xorom gii lay àndal. Dama ko nëbboon sànq ba léegi ba ngeen koo leeral. Ndax xam nga lu tax? Mooy li may wax rek, saa boo ko leeralee da ngay gis ku nekk da ciy génn di ci wut xam-xam te du ci xam dara. Waaye xorom yi, xorom gii lay àndal. Mboolem kuy lekk lu am xorom di ko mën a gis incha Allah. Loolu nag dama koy côté.
Maanaam képp kuy lekk lu am xorom, boo ko seetalee fii da nga ko gis.
Loolu dama koy côté, waaye xam naa bis da nga ñëw ma gën la cee leeral. Waaye xorom gii.
Kon de koobee ñoom faaw ngis ndax màdd ji.
Xorom gii mooy seet gi gën a wér incha Allah. Xorom gi Mooy seet gi gën a wér.
gerte. Xam nga gerte nit ñi yéey lañ ci xam.
Waaw.
Nga ne ma secret bi nekk ci xolitu gerte.
Am na ñetti secret, ndax wax naa la ma ni la, gis nga gerte boo ko dee saraxe sa yaakaar du tas.
Moom gerte.
Gerte boo ko dee saraxe sa yaakaar du tas. Waaye nag ana ban nit moo ko war a saraxe? Koo xam ne tabiixam naari yu la, wala turaabi yu la, wala hawaa yu la, wala maa yu la. Loolu nag du ma ko leeral ndax li may wax dafa bari. Dafa bari ay sëriñ suy jàngee ci ñun. Te comme dañoo jël suñuy responsabilité daan ni jàngale yi waxuñu bàyyi nañ ko, waaye dañ koy wàññi. Dañuy segg ñu ni jàngal. Kon bu ñuy génn te di wax duñ leeral lépp. Gerte képp koo xamante ni sa tabixa bokk nga ci ñi koy saraxe, boo ko dee saraxe incha Allah sa yaakaar du tas. Te li ci gën a doy waar mooy gis nga xollit yii, man maa ko dindoon ngir jàngale rek. Képp koo xamante ni da nga koy faral di joggi, wallahi alazim doo dëkk ci yaakaar gu tas. Yàlla yéeme. Lii boo ko dee saraxe te lekk guñ ko sa yaakaar du tas.
Di dëkk ci xollitu gerte baaxul.
Ko ba pare boo ko dee joggi sa yaakaar day tas. Lu wér laa lay wax nii nag. Te loolu xam-xam la goo xam ni, xam nga xam-xam li tax mu am solo mooy lii may leeral nii. Bëri na ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñoo ëpp sëñ Mbay Seen xam-xam fuuf, waaye buñ déggee lii sëñ Mbay Seen di wax dañuy xam ne lii muy wax lu wér la, te lii muy wax xam-xam la. Kon na ndaw ñu dem wuti xam-xam incha Allah.
Sonko loo ko gisal? Parce que Sonko ñu bëri ñu ngi naan seen yaakaar mi ngi bëgg a tas.
Alaaji dégg. Kan moo fi génnoon ne leen Ousmane Sonko dañ koy tëj? Kan moo fi génnoon ne leen Ousmane Sonko tawatang ci yaramam?
Borom leel bi.
Bi ma koy wax, soxnaam génnul wax. Kenn génnul wax. Pourtant Sonko bi ñu ko tëjee tëdd na ci lalu hôpital. Te ñu bari xamuñu ko. Xam nga nit ñi mooy li may wax rek, gis nga gone yi ànd ak Seydina Ousmane. Ñoo ko tayle. Yi gone yi mu àndal ñoo ko tayle. Ak sëriñ si génn di naan maay sëriñu Ousmane Sonko, kii daan sëriñ ñu, rawatina ñu ñuy dugal ci internet bi naan Mara Ousmane Sonko, nan bàyyi tappale ak caaxaan yi. Dama ni koo xam ne da ngay ànd ak moom ne moom nga àndal, te sarax yi ko mën a dimbali mënoo leen koo def, loolu ay tappale la. Gis nga nit bu la nekkalee ci naaj bi na nga ko nekkal ci kër gi. Ousmane Sonko ñii mu àndal ñoo tax tey jii lii ko dal dal ko. Man nag dootuma ci waxati. Tey mooy dernière vidéo boo xam ni dinaa wax ci Ousmane Sonko li tax ci moom wala mbooleem ku niroog moom. Waxoon naa leen dañ koy tëj, ñu tëj ko. Waxoon leen sarax yi nga xam ne moo gën ci moom, defuñu ko. Ma wax leen tawat, tawat na. Te gis nga li ma ci gën a naqari dégg. Wallahi alazim du ma xëy bis te jotuma lu mat 10 appel yoo xam ne dañ may woon nan la ñuy def ba Ousmane am jàmm. Te loo leen wax duñ ko def. Bu ma ci kenn woowati. Képp koo xam ne pare woo jël say responsabilité dimbali ko te Yàlla tax, bul ma woo. Wala boo ma woowee loo dégg yaa ko teg sa bopp. Nan bàyyi seen caaxaan yeeg tappale yi.
Ousmane ñu ko mën a dimbali mooy ñi mu àndaloon. Lii ma lay wax lu ñuy garanti la. Bu leen neexee procureur bu leen neex nan def nan dem ñu toog fa. Li ma leen di wax ngir Ousmane Sonko génn, buñ ko defee bu génnul wallahi ma xàcc.
Looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Li may wax mooy képp koo xamante ni da ngay laam-laame ne sëriñ am na wala amut, ñëwal ñu jëflante. Képp koo xamante ni da ngay laam-laame ne sëriñ am na wala amut, man Serigne Mbaye Sène maa la wax loolu, na nga sol sa dàll ñëw ñu jëflante. Su boobaa di nga xam ne sëriñ saa ngi si réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ay co dégg ngeen waxtaan wu am njariñ wu am solo wi nga xamante ni sëñ Mbaye Sène borom kurus gi waxtaan na ko, muy jëmm joo xamante ni borom xam-xam la, di jëmm joo xamante ni Yàlla li mu ko may bëri na, baatin la ko Yàlla defal. Jëmm la joo xamante ni kurusam lim ciy def tax na ñu bëri naan ko borom kurus gi. Mbokk yi, sëñ Mbaye Sène mi ci leel bi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi mu waxtaanee tey, waaye dégg ngeen waxtaan wu am njariñ wi mu waxtaan jëmale ko ci li nga xamante ni mooy wàllum lasraar. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jey Muhammad Rasulullah.